Waa Sénégal, ñoo ngi leen di nuyu, ñëwaat ak yéen ci njàngat bu bees rek ci li ñuy gis ci réew mi jamono bu nekk. Dafa am ñaari doom yu bokkoon bàyyi ci Sénégal. Mel na ni léegi seen mbir ma day bëgg a toxu. Bii ma ngi tuddoon gendarmerie sant national, beneen bi ma ngi tuddoon police sant national. Waaye léegi daanaka police moom Sall la sant, gendarmerie bëgg a sant Fall. Yaakaar naa nag bëri na ci ñoom ñoo xam ne loolu ngi leen di bëgg a naqari, ndax formation bi ñu am ak xam ak kàttan ak niñ leen di tànneek njàmbaar ak fit ak ngóor gi ñu doon ba réew mi yëpp bu ñu tëddee di nelaw, seen ñetteelu doomu baay bañ naan armée nationale ñoo tax Sénégal di nelaw ba set ci jàmm. Ñoo ngi leen di sant ak gërëm nag bu baax a baax, waaye di leen bàyyiloo xel ci seen sant wiñ bëgg a changé, lànk leen loolu su ngeen ko mënee. Ci at yu mujj yi gendarmerie nationale def na fi ay jaloore yoo xam ne bu ci nekk waruñ ko woon a nangu. GIGN ak corps yu bari ci ñoom dara du seen liggéey lu dul luqati ay politiciens ci seen vitre oto, toj ko, dugal leen ci ay blindé, jaay leen doole loo xam ne kañ ko waroon a def duut koo xam ne danaan réew mi ma tax a jóg, réew mi laa bëgg a defar. Ndax bu fekkee yéen da ngeen a tudd police nationale wala gendarmerie nationale, nit koo xam ne national la ko tax a jóg, yéen ñëpp ngeen bokk bàyyi, du jekk jaadu moos keneen koo xam ne moom it national la di leen defloo ci moom loo xam ne nation bi ci boppam santuñ leen loolu. Gëj naa dégg moos ñu ne jàpp nañ ay bandi ci réew mi, gëj naa dégg ñu ne jàpp nañ ay faux billets, gëj naa dégg ñu ne jàpp nañ drogue ci réew mi, gëj naa dégg ñu ne jàpp nañ ay criminel, gëj naa dégg ñu ne li ñuy sàcc ak xale yi réer nit ñi, surtout nit ñi réer ci réew mi, waa gendarmerie nationale ak police nationale moom gëj ngeen leen a jàpp. Lu tax mooy da ngeen di jàpp yi politicien national yi te bàyyi li ngeen waroon a jàpp. Kon bañ leen loolu. Li ci gën a yéeme nag mooy léegi bàyyi ngeen loolu yëpp, ay pneu lañ leen di forloo ci mbedd mi. Waaye su ngeen ko foree le 17 juge bi foyee leen ne leen bàyyi naa àttee tuba, jël leen pneu yo ngeen delloo ko ci mbedd mi, ndax nit ñi dañ ciy toog Sénégal amuñu liggéey. Pneu yu bëree bëri baa yi jaaxle la tudd. Koñ boo dem am na baa jaaxle, ku reeree morso mburu ak ku réerut, ku yendoo jaaxle ak ku ko nar a fanaanoo ñoo ciy toog ba xaaja guddi. Ñi nga xam ne ay gor lañ te dañoo jub, su ñu demee ba guddi gi xaaj bandi yee ciy toog di yopp àngal yi. Ñii ma wax ni ñu ci bëri ci ñoom ba set dañuy mel ni réew mi jàmmang fi. Police nationale du indi benn résultat bu ba setee, gendarmerie nationale du indi benn résultat wala boog tuuti na. Suñu aéroport yi, suñu frontières yi, mu ngi mel ni Sénégal jàmmang fi. Da ngay toog ba yàgg nga dégg benn tooxi doonu ay scandale yoo xam ne diw sàcc nañ ko 1 milliard, diw sàcc nañ ko 800 millions. Ñoom daal li ñu sawar mooy politicien national boo xam ne président national moo leen di yebal, ñu bàyyi la leen waroon ne ca loola. Seetluwaat leen seen bopp te Yàlla tax. Am na loo xam ne waru leen koo nangu, ndax fi leen réew mi teg la. Yéen ñëpp na ngeen xam ne réew mi ci ngeen nekk, fi ngeen juddoo comme seeni morom. Te kenn ku nekk ci yéen ba muy doon gendarme am na keneen ku ko bëggoon a doon, réew mi ne ko non, yow mënoo ko. Sa morom yooyu ñu delloo kër ga ne mënuñ ko, am na ñaari loxo ak ñaari tànk ak ñaari bët comme yow. Waaye intellectuel bi nekk ci ak kattan ak capacité gi ci lañ leen sélectionné woon ba ngeen doon ay gendarmerie nationale. Kon bu leen mujj ci forpenu national, bu leen mujj ci luqati ay politicien national, bu leen mujj ci bat bu seen ñu ne def leen lii. Surtout police nationale, dem leen taxaw buntu kër Ousmane Sonko ab politicien, mu wóor leen ne du criminel, demul fenn, passeport am sax dañ koo nangu, ngeen di nangu toujours ñu di leen di caaxaane. Kii di leen jox ay ordre muy ministre de l'intérieur wala de la défense, ab politicien la comme politicien bi leen di jox ordre, ay fan rek la fay ne réew mi folli ko mu dem. Kon bu mu yàq seen tenue bi, bàyyi leen xel ci loolu. Kilifa yi nekk ci gendarmerie nationale nañu moytu gendarmerie sant Fall wala police sant Sall, mu ngi koy bëgg a niru. Lànk leen loolu. Ay pënu ci mbedd mi ñiy bale ñoo koy jël, du yéen. Foreme wuñ leen woon ndax loolu, lànk leen loolu, bu leen ko nangu. Politicien bi leen di def loolu.
Ak politicien bi leen di dalloo ci kaw moromu politicien am, lim leen di wax dara du ci loo xam ne nation bi d'accord nañ ci loolu. Ndax moom mi yor nation bi tey, ni ñu ko protégé woon ba mu yor nation bi, noonu ngeen war a protéger leader politique yi, ba nga xam ne amu ci kenn koo xam ne da ngeen dem def ko dara loo xam ne du ab juge moo leen jox ordre la dem leen defi ji loolu. Ordre li ngeen war a jël bay luqati nit ci oto am na fu mu war a jóge. Nit nag su dee sa kilifa bu jéggee sart bu ko ci topp, wan ko ne ko man tani bi ma sol ci yoon laa ko solee, ci yoon laa koy doxal, wala ma summi ko. Nit ku nekk la mu nekk day am fulla ju toll da koy def nam ko war a defee, mbaa mu lànk ne kon du ma ko def. Am na ñoo xam ne añee añiin wu ñaaw jaral na leen bañ a añ. Am na ñoo xam ne am amin wu ñaaw jaral na leen bañ a am. Am na ñoo xam ne dëkk dëkkin wu ñaaw jaral na leen bañ a dëkk. Loolu nag as gor a koy def. Bu ngeen seetloo àddina, magi Sénégal ak magi àddina ak mag yi ngeen xam ci kaw monde bi yëpp, képp ku ci am dignité am, jamono buñ ko teree ne ko sa diine doo ko fi defee, da koy jaral mu gàddaay foofu dem seeti feneen. Suuf si Yàlla si yaatu na, waaye am na ñu bëree bëri bu ñu leen xatalee sax ci seen liggéeyukaay dañuy démissionné dem defe ji leneen, xam ne seen wërsëg seen borom a ko moom, kenn moomu ko am mbindeef comme ñoom. Gendarmerie nationale, police nationale, armée nationale, sapeur pompier national, politicien national, nation baa ngi leen di seetaan, yéenu neen ngeen di reyante te jaru ko. Wala bu ngeen koy def, def leen ko ci kaw li nation bi rëdd ba pare. Xëtti sart moom ku ne mën nga ko, xam ngeen lu jafe jaar ciy sart. Nit nag sooy ànd ak moom ba mu xëtti sart da nga koy lànk. Te dëgg-dëgg li ma ko waxee at yi mujj yii, jàpp ngeen fi président Sonko ci rond point ba, préfet national jox ndigal gendarmerie nationale ñu forcé ko yóbbu ko ca juge national. Xam naa seetluwu leen ne yéen ñëpp yéen a bokk national. Kuy dem di wuy ji juge national doon politicien national, nan la ko gendarmerie nationale di mën a jàppee te préfet national jox ko ordre? Sénégal yëpp di leen seetaan, ñu defee noonu caaxaan yooyu fa la yem. Kenn mësul gis ci àddina bi li ngeen def ci at yii. Te li ngeen di def yëpp nag, ki leen koy sant mooy def dóoral leen ma sama nawle bi. Mooy politicien national moo leen di sant yéen gendarmerie nationale, police nationale, préfet national ak justice nationale, ngeen di jàpp beneen politicien national di ko buntu xatal ci kanam Sénégalais yëpp. Même bu dee loi da leen a forcé ci lu leen seen supérieur def loo na ngeen ko def it, am na loi beneen bu taxaw ci pegg bi ne fekkee def loo na leen lu defaabul, parce que loi dañu dafa am fu mu yem nag. Lépp lu ñu leen def loo ngeen def ko, am na fu mu yegg dañ naa leen lii buñ ci yeggee lànkal. Bu fekkee loolu amut, am na diisoo, am na waxtaan, am na bañ, am na yulul jeex yoo xam ne yéen ñu ko gën a xam. Amul dara loo xam ne amul exceptionnel. Bu ñu la joxeel asaka, boo ko mënul mën ngaa def lii, boo mënul mën ngaa def, boo mënul mën ngaa def lee, lu ne am na rakk. Kon daal ñoo ngi leen di bàyyiloo xel ci ne kattan gi ngeen am bañ tànn leen ci seen biiri morom ba def leen police nationale ak gendarmerie nationale, seeni morom mi ngi ci dëkk bi bëgg a àgg foofu te àgguñ fa. Pour ngeen wan nit ñi nag ne li taxoon li ñu tànn leen mu ngi ci yéen, da ngeen koy defee ni ngeen ko war a defee te kenn du leen dindi ci loolu. Képp ku leen bëgg a def loolu loo xam ne na ngeen ko war a defee defu leen ko, na leen jaral ngeen bakkooka. Séeréer ba day ba mu jabetee te am ful la lool, ñëw ci docteur bi, docteur bi ne ko da ngaa jabet, mu ne ko waaw. Mu ne ko da ngay bàyyi yàpp, mu ne waaw. Da ngay bàyyi meew, bàyyi nen, bàyyi soow, bàyyi yu bëree bëri ba mu baax. Séeréer bi ne ko loolu yëpp laay bàyyi, mu ne ko waaw. Mu ne li ngay wax dara laa ci dul def. Docteur bi ne ko ah looy def? Mu ne yow mii laay bàyyi. Kon nag loolu mooy fulla, ndax lam ko wax moom su ko bàyyee mooy demal dee rek. Ñoo ngi leen di gërëmaat, di leen sant yéen ñi nga xam ne, parce que looy wax du ñëpp, waaye daal mbir mi mu ngi bëgg a doy waar. Réew yi ñu frontière ci àddina yëpp, li gendarmerie nationale bu Sénégal di def ak police nationale bu Sénégal def ci at yii ci kaw politiciens yi, ci sàcc yeeg criminels yeeg jaaykati drogue yeeg bandi yi sàcc xaalisu nit ñi ci kër yeeg nit ñi nga xam ne dañoo sàcc xaalisu état bi dugal ko ci seen dëkk kër yi mu doon ay banque ak li ngeen war a mën a lijjanti te ñu di leen di fay ngir loolu. Dëgg-dëgg bu ngeen ci nekkoon du ngeen taxawi kër ab politicien national te fekk beneen politicien national moo leen ko sant. Lànk leen loolu, dimbale leen xeet wi. Kenn ku nekk ci yéen Sénégal mooy Sénégalam, ñun yéen lañ am, yéen it amu leen feneen fu dul Sénégal. Kon dimbale leen Sénégalais yi. Guddi ba ba set sàcc yaa ngi toj bitigi jàmbur yi, te bat bu set journaux bi boo ko seetaanee ba set ba bat set 17 millions yi ci réew mi yëpp fukk mënuñ fay jàpp fukki sàcc par bés. Te mënu leen ne 17 millions yëpp ay bandi newuñ ci suñ biir, ñi ngi ci téléphone yi di def ay crime, ñi ngi ci dul jeex. Te nag yéen a ngi xool de, da ngeen a defut li nga xam ne moom la nation bi bëgg rek. Li ngeen di def rek mooy li politicien national yi bëgg. Bat bu set mbind muñ bind ci internet bi balaa mat quelques minutes ñu ne diw bind la. Kon yéen a ngi xool.
Xool boobu ngeen di xool ci internet bi, xoolaale leen bandi yi. Lu ngeen dégg dem leen lijjanti ji loola. Plainte yu bëri dañ leen koy jox, ngeen toog di xaar ba ngeen di jàpp sàcc, dóor ko ba muy bëgg a dee, mu doog a wax, ngeen jaar ca loola. Du noonu. Réew yi ci àddina bi yëpp romb nañu loolu. Matériel yi ñu wane fii bërki démb, su jëmoon ci national bi kese, waxuma défense nationale, armée nationale, déedéet, genn wàll gi donc buñ ko jëloon dolli ko ci police nationale wala gendarmerie nationale te ñu def lañ war a def, Sénégal bu tëdd mën ngaa nelaw, te boo fàtte sa sac ci bitti, boo ñëwee da nga ko fa fekk. Mbir mi jéggi na dayo. At yi bu ngeen seetloo seen bopp, seen résultat ci lu jëm ci nation bi néew na lool. Politiciens yi leen jàpp, poñe leen, poñe kaw la, xoj leen, di leen defloo seen i bëgg-bëgg ci kaw yeneen policiers ak kaw sénégalais yeneen yi. Ñi ngeen jàpp fan yi bëri na lool, muy juge yi surtout. Bañ leen loolu. Juge national, nation bi la fi war a nekkal, wala boog muy juge politicien. Comme nag politiciens yi national lañ sant, fexe leen ba bu leen yéen buñ sañ si seen sant. Juge daal national lay sant, police nationale la war a sant, gendarmerie nationale la war a sant, préfet, sous préfet national la war a sant. Mooy booy xool sax député yi ñoo leen gën a nekk député national, ndax ñoom toujours ñu ngi kaas pour xeet bi. Waaye néew na lool ci at yi ñii ma lim nii ñu leen di sant la, ñoom ñëpp national, ñuy wax ngir nation bi. Ñoo ngi leen di bàyyilawaat xel loolu. Ñi ci génn yoon wi nañ dellusiwaat, ñi ne ci biir nañ woo seeni morom, ñu bàyyiloo leen xel ne nation bi mooy seen ndey, mooy seen baay. Amuñ lu ëpp nation bi, nation bi amul lu leen ëpp. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.